Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontante di kàtt ak yéen ci seen chaîne bi di Ëttu Xam-Xam. Di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi abonné ci chaîne bi jamono bu nekk rek, incha Allah ñu ngi ñuy topp, ñu di ñuy taataan ci yenn secret yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal. Di wax rek, incha Allahu rabbi, ngeen di bës M bi, di partager vidéo yi pour ñi nga xamante ni mënuñ koo jot, ñu mën koo jot, incha Allah, te di abonné ci chaîne bi. Tey nag dañu ñëwoon indil leen, fas yéene indil leen benn secret boo xamante ni ci saaru Alquran bi di Inna a'taynaka al kawsar fasalli li rabbika wanhar inna saaniyaka huwal abtar. Mu nekk saar boo xamante ni bëri na ay ngëneel lool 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 sax. Tey nag dañu ñëw indil leen ci benn yoonu sangat boo xamante ni ci wàllu ubbeekaay, sangat boo xamante ni képp koo xamante ni rek suñ borom def na ba nga mën cee jot wala nga mën koo bindu, nga sangoo ko, incha Allahu rabbi, di nga gis liñ lay wax ne bu fekkee sa yaram bi amul benn gàllankoor ci wàllu tilim tilim. Des fois nag nit ki dafay am jafe-jafe yooyu, danay jëfandikoo secret du ci gis dara, fekk yaram bi ci boppam moo am gàkk-gàkk, waaye du ci secret ba. Alquran moom lépp luñ la ci wax rek lu wér la. Léegi nag ki koy jëfandikoo nag mu ngi dépendre ci moom, moom ban façon nit la. Am na ci yenn secret yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo gisoo ko rek, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Secret bii nag ñu leen di jox, dañ koy tàmbali ci commencement weer, comme ni weer bi commencé nii ci bési leer yi. Da nga profité bind Inna a'taynakal kawsar bi 170 fois nga koy bind. Bu ko defee nga xooj ko, wut parfum bu neex, waaw, nga def ko ci, di ko sangoo ci bési leer yi nga xamante ni moo nekk ci weeru wolof. Tey lañu am, yaakaar naa, 2 fan ci weer bi. Képp koo xam ne def na ko, incha Allah dina gis xewal goo xam ne ci weer bi mosul koo am ci yeneen weer yi ci des. Mu nekk rek secret bu am.